Nabi ñuy jëm ci journée culturelle Serigne Wadane Jéeri, Serigne Jéeri Wadane Sougou ca Théâtre National Daniel Sorano le 7 octobre, dimanche bi. Sëñ Mokhtar Ngom sopp Nabi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ñu ngi jëm nag ci programme bu am solo le 7 octobre. Ñu ñëw ci rapidement, ñu lay ziar, Ngom.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkeb Cheikhul Khadim, barkeb maam Sëñ Jéeri Wadane Sougou. Papa Cheikh, maa ngi leen di ziar, di ziare ñëpp. Waaw, xanaa di ziar ñëpp rek, ñëw ci turu Serigne Ahmadou Sougou, moom Serigne Mama Sougou, moom Serigne Ahmad Tafsir Sougou, moom Sëñ Jéeri Wadane Sougou, ci bis bi nga xam ne moom la ñuy defal Serigne Jéeri Wadane Sougou. Ma àndoon ak Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko. Xam ngeen ni Serigne Jéeri nag moom nit la koo xam ne lu jëkk muy gisee ak Serigne Touba dafa doonoon nitu Yàlla. Gane àdduna ci ay wàlliyu, muy sëñ Mama Fa Baqiis mooy baayam, soxna Taqiyatu di yaayam, waaye mu teel ak feeñal keemaan ci àdduna. Ndax wax nañ ne daana tari lu ëpp ci alxuraan te booba dalagul jàng, di wax lu am ak lu yëgseegul ñu di ko gis. Waaye sa borom dogal mu am mbooloo avant muy gis Serigne Touba. Waaye keroog bi Serigne Touba nekkee ci tukki bi, maam Serigne Jéeri Wadane Sougou dafa woo waa këram ni leen: ba ma bëgg ngeen seere ni sama bopp jébbal naa ko si Ahmadou Bamba mi nekk ci tukki bi, ndax sunu borom xamal na ma ni ku ko joxul sa bopp loo liggéeyal Yàlla boo nag bu ko neexee bu ñëwee mën naa bañ, mën naa am du nangu. Loolu moo tax ngeen seere ko, su ma fi fekkee ma dem yeesal ko, su ma fi fekkul ngeen seere ma ko. Nga xam ne tudde na Serigne Touba 10 doom ca gisee gunu yu góor, tudde ko juróomi doom yoo yu jigéen yoo xam ne maam Jaara Buso la leen tudde. Kooku mooy Serigne Jéeri Wadane Sougou, muy koo xam ne bi mu agsee ci Serigne Touba, Serigne Touba ñibbisi ba ñëw njaareem fekk na ko fa. Serigne Touba woo ko mu ñëw njaareem, am fa ak moom juróom-ñaari weer. Serigne Touba gërëm ko. Kooku la ni màggal di ko fàttaliku. Muy maam Serigne Jéeri Wadane Sougou. Di koo xam ni xam naa dunu émission bi dunu may nu wax ci moom lu bari, ndax du fi xaj. Waaye ñu ngi woo ñépp nag ñu ñëw foofa. Bis bi sëñ Mam sëñ Tax Ahmadou mi koy def, waajuram sëñ Mama Sougou moo ko ci jox ndigal, ànd koog moom ca dina teew ak mboolem jabatu sëñ Jéeri Wadane Sougou gépp ak mboolem taalibe yëpp. Bis bi la 7 lay doon, incha allahu rabbi. Bu nu xëyee na ngay yendu Masalikul Jinaan yi nga xam ne mooy jumaa ju mag ji di barabu Serigne Touba bi nga xam ne jullit yëpp ko bokk. Fa la ni yendu li tàmbalee 9h ba 9h30 mooy mise en place, ñu daje fa di jàng alxuraan ak a wàcce ay xasaayit ak a julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Su ko defee buñ fa nekkee ba tisbaar jot, ñu julli tisbaar ji, xéewlu, 3 heures pile ñu dem Sorano, incha allahu. Su ko defee jànkat yi animé ba 4 heures, conférence bi tàmbali. Serigne Saliou Samb moo koy alaaji moo koy waxtaane ak Serigne Bousra Samb, incha allah buñ ko fekkee jàmm.
Macha Allah.
Serigne bi dana fa yëkkati kàddu. Loolu mooy bis bi nga xam ni mooy bisu maam seen Jéeri Wadane Sougou bi, di ci woo ñëpp nag.
Macha Allah.
Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaanal sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg loolu te wér.
Amiin, amiin,
amiin. Di sant sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Dan Marema Daam.
Amiin, jërëjëf sëñ Mokhtar Ngom sopp na bi, ñu ngi lay gërëm ñu.